Liggéeyal sëriñ bi, ndax tabaarakallaahu lu ko ëpp doole si jamono gisee su ko. Su ko defee nu ndokkeel nag jàngkati xasida yi, ndax xasida yi kat sëriñ bi ñett la fi bàyyi, mooy xasida yi ak doomam yi ak jumaam ji. Doomam yi gisatuñ leen, kon xasida yi ak jumaa ji lañ fi desee. Te Cheikh Ahmadou Bamba daa wax ne man sëriñ bi sama karaama mooy sama xasida yi. Yonent bu ne Yàlla dalay jox ci waxin ngàndaay, ñu di ko tuddee ay mu'jiza. Su dee wàlliyu, Yàlla jox ko ngànnaayal karaama. Kon sëriñ bi su waxalee boppam ne sama xasida yi mooy sama karaama, kon sàmmal ko ko rek moo ci war. Xasida yi lañu war a jiital, luñ cey teg soog cee teg. Mu wax lu ne ci xasida yi nag, gannaaw bi mu ne xasaid xasi moom waxee ne sama xasida yi mooy sama karaama, mu bindalaat boppam ne xasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi bi salaamin yuntaqa. Sama xasida yii, ñu ne ah, mu ne ci mu'jiza alayhi salaatu wasalaam la bokk. Kon xasida yi ci bagage yonent bi la, waaye da ko rafaatalee Serigne Touba, mu andil ñu ko muy suñu xewlu bopp. Ndax Yàlla dafa wax alayhi salaatu wasalaam ci Alquran ne ko wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminika. Ne ko nabi, mu ne ko ah, mu ne ko mosoo jàng ab téere. Mu ne ko waaw. Mu ne ko mosoo bind ci sa loxo bi. Alayhi salaatu wasalaam moo jàngal ñëpp, waaye mos a jàng, mënutoon a bind. Boo doon bind ba bind aw turam sax, moom alayhi salaatu wasalaam du ko xam. Kon Alquran ñaari baat yooyu mu jëfandikoo mooy wala taxuttuhu bi yaminika. Ñaari baat yooyu la Sëriñ Tuubaa jëfandikoo, wane ne yamini alayha daynu xattin yuri su nan. Sëriñ Tuubaa nee na alayhi salaatu wasalaam daa waroon a bind waaye mënula bind. Kon loolee mu waroon a bind te bind ko, daa mel ne ab bor la bu mu leb, man Sëriñ Tuubaa maa koy fay. Moo tax mu ne yamini, sama ndeyjoor bii, ñu ne ah, mu ne alayha war na ko daynu xatin, borob bind. Ndax alayhi salaatu salaam daa war na bind te bindut. Kon bu ma ñëwee man mu yëbb ci sama jëmm ji, maa ko war a fayal bor booba. Kon xasida yi lu ama am doole la. Mu waxaat ne, mu ne man su may bind sama xasida yi day yëngal aras. Kon xasida yi moom kenn daa xam lu mu toll. Sëriñ Tuubaa su amutoon benn métier bu mu def, demut ca tukki géej ga, demul tukki jéeri ja, demul ci yeen Jolof, demul Jurbel, lu dul ne bu xewloo ba noppi dem bind, bu jullee ñëw bind, lii mu bind waru koo mën a bind. Kon dañuy xam ne mbindam mi maanaam kiimtaan la lu Yàlla wàcc ci kawam ngir joxuñu ko. Moo tax mu wax ko duuna makaatibil ibadaati ma, sama bind yii, ñu ne ah, mu ne mboolem jaam Yàlla yi sama bind yi féetee na ko kaw. Ñu ne ko ah, mu ne taxarrubi kullal mazaya jamaa, sama tukki bii, ñu ne ah, mu ne lépp lu baax amee naa ko ci. Kon sëriñ bi li mu am kenn xamul lu mu doon, ndax waxoon na ko raddali Allahu alladi qad faata min al xuyuri, ñu ne ko waaw, mu ne wa misaali faata. Kon Sëriñ Tuubaa amul morom, Sëriñ Tuubaa ko njëkk a waxal boppam raddali Allahu alladi qad faata min al xuyuri, lépp lu baaxoon te nit mos koo am, Yàlla delloosil na ma ko. Ñu ne ko waaw, mu ne wa misaali faata, man Ahmadu awma morom. Kon loolu dégg naa léegi kenn wax ko, waaye loolu Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a waxal boppam. Waaye dafa mel ni Cheikh Mamadou Fadal dafa waxoon ne nan fàttalaatan tuuti ci Sëriñ Tuubaa ak ndaw. Waaye loolu mi thème bu am solo, ndax suñu xoolee Cheikh Ahmadou Bamba waxtaanee dundam gi mooy waxtaanee ndaw ak Sëriñ Tuubaa. Ndax moom li may wax ne bu ñu xoolee dundu nit ki, borom xam-xam yi dañ koo séddale ci ñeenti xaaj. Bu nit gënee jamono ba baa muy am 15 ans mooy xaaj bu njëkk ba. Bu nit amee 15 ans ba baa muy am 40 ans mooy ñaareelu xaaj ba. Ñetteelu xaaj bi mooy su nit amee 40 ans ba baa muy am 50 ans. Su amee 50 ans ba fa dundam yem mooy ñeenteelu xaaj ba. Kon ñeenti xaaj yooyu la nit di weesu ci ak dundam. Ñeenti xaaj yooyu nag mu am ci benn xaaj boo xam ne moom la Yàlla soxla ci nit ki. Saytaane soxla ko, àdduna soxla ko, bànneex soxla ko. Ñoom ñeent ñëpp benn xaaj ba la ñuy xëccoo. Mooy ban? Mooy su nit xasee am 15 at ba baa muy am 40 at, ndax solo si. Waaye suñu xoolee alayhi salaatu salaam dafa wax ne laqad baasani llahu bil xanafiya assamha fa xaalafani shabab wa xaalafani shuyukh. Alayhi salaatu salaam nee na Yàlla dafa maa yónni ci diina ju set, waaye bi ma ñëwee li dalal sama xel mooy ndaw ñi dañ maa dar, mag ñi contre ma. Lépp lu ngeen gis nit yëkkati ko, ndaw ñi nangu ko, mag ñi bañ ko, jàppale na dana dox.
Lépp lu ngeen yëkkati gis ne ndaw ñi wan nañ ko gannaaw, jàppale ne projet boobu day nax saay. Kon alayhi salaatu salaam nee na bi ma Yàlla yónnee ndaw ñi dar ma, ci laa xam ne liñ ma yónnee dana dem. Mu waxaat ne Yàlla mos sa yónni benn yónnentu lu dul ne illa shaban, ndaw lay doon. Ma baasa Allahu nabiyan illa shaban wala utiyal ilma aalimun illa wa huwa shab. Kon ndaw mooy li ñëpp soxla, Yàlla moom la soxla. Bu ñu xoolee mboolem yonent yi bi leen Yàlla di yónni ay ndaw lañu. Bu ñu ko jëlee ci Seydina Ibrahima, Yàllaa ko nettali: wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Id qaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu lati antum laha aakifun. Qalu wajadna abaana laha abidin. Qaala laqad kuntum antum wa abaukum fi dalal mubin. Qalu ajitna bil haqqi am anta min allaibin. Qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dhalika min ashahid. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Fa ja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimina. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ila axirihi. Kon bu ñu xoolee Ibrahima alayhi salaam, bi ko Yàlla di yónni, Yàlla daf ne Ibrahima ba ma koy jox ak njub, di ko jox ak baax, damaa bàyyi ba mu yegg ci marxalatu shabab, mooy bi mu nekk ndaw. Ndax Yàlla xam na ne projet bi mu bëgg a andil àdduna, kenn mënu ko gàddu lu ndaw. Ndax mag léeg-léeg day bari lu muy calculer, bari nag lu mu lebal àdduna, am lu muy bàyyi xel. Mais ndaw fit ndaw a ko moom, pëstéef ndaw a ko moom, ak sawar ndaw a ko moom, jot ndaw a ko moom. Moo tax Yàlla kum mës a yónentu, kum mës a yónni am ndaw ngay doon. Yàlla nee na Ibrahima bi ma ko yónnee ci pénc mi, fekk pénc mi yàqu, xërëm rek la ñuy waxtaanee. Kenn kuy tukki sax da ngay yett sa xërëmu mburu yóbbaale. Xam naa ñang la ñuy sant. Soo demee ba xiif der na, ah, Yàlla ji yow kat baax nga, waaye bàyyil ma fàq benn mbagg mi xewlu. Boo demee ba mu yàgg nga nag, ah, Yàlla abal ma sa benn tànk bi. Ibrahima ne leen gis ngeen lii ngeen nekk, xam ngeen am problème. Yàlla joo xam ne soo xiifee ne ma ñam ci balaa jeex. Ibrahima ne leen Yàlla daf maa yónni ci yéen may ndaw. Li ma leen di andil nag mooy ngeen bàyyi seen xërëm yii ngeen di jaamu te jaamu Yàlla ji kenn. Baayam daan yett ay xërëm di ko jox muy dugg ci dëkk bi di ko ambulant. Waaye su demee buy jaay danaan waaw, kaay leen ma jaay leen Yàlla. Waaye Yàlla ji ma leen di jaay nag mënul ci yéen dara. Su ngeen di tukki lu ngeen ko laaj xamu ko. Su ngeen amee soxla mënul ci yéen dara. Wax a wax ma ne ah, yow de doo gaaw a soqeeku, ndax boo dee jaay naan li may jaay baaxul, ku ko jënd mu lor la, doo gaaw a jaay. Waaye Ibrahima, Yàlla nee na bi ma ko yónnee, fi mu mujj a gaayam mi mooy dañ ne kii daf ñuy fontoo. Léegi liñ mujj mooy Ibrahima dafa bàyyi bañ dem ci seen feet ga, mu doxee leen gannaaw dem ci néeg bañ denc xërëm ya, xërëm yu ndaw yi yépp mu gor leen bañ daanu, mu jël jaasi ja wékk ca xërëmu mag wa. Bañ ñëwee na ah waaw, hee waa suñu Yàlla yi ku ko def nii, ñu ne ah sami'na fatan, déggoon nañ benn ndaw jeune mu ne yuqaalu lahu Ibrahima, mu naan lii daal bis buñ génnee ba mu jekk ko du baax si ñoom. Ñu ne andi lañ ko, waaye bañ ko indee fi ñu mujj ak ñoom mooy gas kan mu xóot taal ko ba lépp lu ko fiitee kaw daanu ci kawam, ñu ne dañ ko ci sànni. Kon gis ngeen ne fit wu toll noonu ak pëstéef gi ak cawarte googu ndaw a ko am. Waaye suñ ko xoolee it ci yonent Yàlla Yuusuf, Yàlla daf ko nattoon, daf ne wala qad walamma balaga ashuddahu aataynaahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwab wa qalat hiita laka qala ma'aza Allah innahu rabbiya ahsana maswaaya innahu la yuflihu zalimin. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a innahu min ibadina al mukhlasin. Wastabaqa al baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsiha wa shahida shahidun min ahliha. Ba yëf ya jeex. Ibrahima Yàlla daf ko yónni. Fekk am na lu jiitu xissa ba sax, waaye ngir gàttal, Yàlla dogal bi mu nekkee ci kër njaatige muy ab buur, njaatige ji fonk ko lool, di ko toppatoo, boole kook soxnaam. Ah, xam nga rek fii nag Yàlla ngi ci bëgg a misaal ne ndaw moo mën a dégg ko bànneex. Maanaam tey jii ñun ñii la àdduna mën a jox bànneex, nga gis lu am solo nekk sa kanam, moo xam jigéen la wala alal la wala daraja wala leneen, mais Yàlla bëgg ko, nga not sa bakkan ne lii duma ko jël. Yusuf ba muy nekk ndaw la ko soxna buur ba, yaakaar naa ne Yàlla traité ko, waaye doomu buur kum ne woon dama laa bëgg te mënuma laa ñàkk, noo mën a def ba ànd ak moom da nga ko def. Soxna si buur ba ne Ibrahima dama laa bëgg, damaa bëgg ñu génn. Mu ne ko mukk ci àdduna, ndaw laa, kon war naa mën a xeex ak sama bakkan bi ba lii nga bëgg te Yàlla bëgg ko ma bañ ko. Kon lépp lu Yàlla bëgg Bu ko ndaw bëggee war na koo mën a am, waaye lu Yàlla bañ bu taxawee ci kaw ndaw, kanam ndaw, ndaw war na koo mën a bañ. Yuusuf ne ndaw si: xam naa ne am nga daraja, am nga tur, am nga taar, sa borom kër moo moom réew mi yëpp, waaye lii nga may woo, xam naa ne bu ma ko nangoo danaa am xaalis, dinaa am daraja, dinaa am tur, waaye du ma ko nangu. Ndax kon ñu xam ne ndaw moo mën a dékku lu demee noonu. Gis nga Yuusufa mujjee mooy dañ ko yóbbu ca kaso ba. Kon ndaw mu ngi noonu. Waaye suñu xoolee am na ñeneen ñu ñu tuddee, mooy ba am na ñeneen ñu ñu tuddee ashaabul kahfi. Alquran nettali na ko: am xasibta anna ashaabal kahfi war raqimi kaanu min ayatina ajaba. Lu xewoon mu ne: id awal fityatu ilal kahfi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Summa baasnahum li na'lama ayul hizbayni ahsa lima labisu amada. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim id qamu fa qalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha ila axirihi. Ashabul kahfi ay ndaw la ñoon, comme nit ñuy takkatoo rek, système bu bon xew seen réew, ñu ne na dañ, mag ñi ne du dañ. Ah, buur ba ne léegi daal li may tëral mooy képp ku àndul ci li may ànd dama lay rey. Xale yi génn dem si ruq ba réunion, daal ne lii buur bi namm, comme Yàlla nangu mu ko, ñun duñ ci ànd. Bàyyi nañ seen diina nekk seen bakkan, kon ñun dañ leen fii bàyyi ànd ak Yàlla. Ah, buur ba woo leen waxtaan. Biñ ñëwee, li ma wax léegi ne fit ndaw a ko mën a am, pastéef ndaw a koy am, ak cawarte ndaw a koy am, nangoo jaay sa bakkan ci li neex Yàlla it ndaw a ko mën. Ah, ñu waxtaan ak buur bi, buur bi ne leen: damaa bëgg daal ngeen xam ne li ma bëgg mooy am. Ñu ne ko: ñun de yow doo suñ buur, ñun daal rabbuna rabbu samaawaati wal ard, Yàlla mi bind asamaan te kenn mës a dégg ku ne dañ koy réparer wala koñ bee moo yàq wala nangam, ci mooma lañ ne. Waaye suuf sii ba ko Yàlla lalee ba léegi kenn mës a dégg ñu ne ah, Yàlla ne nañ ko may koñ sàngam, fan yi da koy defar. Ndaw yi ne leen buur bi, ñu ne ko ah, mu ne leen ñun daal Yàlla lañ yaakaar. Ah, far bañ génnee ñu complot dem dugg ci am xunt. Xunt mi, borom xam-xam yi nee nañ ba ndaw ya demee dugg fa, Yàlla daf leen faa roof gëmmentu ñu nelaw. 300 at ndaw yi nelaw nañ ko fa. Wax nañ ne sax bi Yàlla dogalee ñu yeewu, Yàlla nee na bi ñu duggee, li ma njëkk a dindi ci yéen mooy damaa dindi seeni dégg. Ndax ñaare li yàq nelaw yi nit, nopp moo ci gën a gaaw. Ñaare kuy nelaw sax, boo bëggee yeewu, nit day coow wala dara yëngu wala nangam, li ëpp ci li yee nit ci ay nelaw mooy ay noppam. Yàlla nee na ma roppi seen dégg yi, ñu am fa 300 at. Bi ñu yeewoo ne ah, ñun kat xiif nañ, ñun ñu ngi gëm, ñu ngi biddanti de, ñun de am nañ fi ñaari fan. Fekk Yàlla nee na 300 at ndaw yi am nañ ko ca xuntuma. Biñ jëlee seen xaalis bi ñu yoroon daal ne ah, kon nag léegi nañ yónni kenn mu dem ci dëkk ba jënd lu ñu xewloo. Te bu demee nag na xool ñam wu sell, ndax comme lu naqar Yàlla moo tax ñu ñëw fi, bu ñu demee na jënd lu sell. Biñ demee mu jox ko borom bitig ba, borom bitig ba xool ko ne yow li nga yor du xaalis bi, lii lu mu doon? Fekk wax dëgg Yàlla xaalis boo xam ne 300 at am na ko, war naa xewi. Fekk na booba système bi changé bañ am buurub jullit. Ba mu dikkee ñu xool ko ne ko yow daal li nga yor moom du ab xaalis. Mu leen waaye bu leen ma fonto, man barki démb laa fi jógee, di jënd ngeen naan ma nangam nangam. Far coow la dema dema dem ba yegg ca buur ba. Ba ko buur ba yëgee ne ah waaw kay, yàgg naa ñaan Yàlla ne ko histoire boobu ñu doon dégg ca suñuy maam mooy ay ndaw yu laxasoon dem làqatu ji ngir bëgg nangu li Yàlla digal. Waxoon naa Yàlla na ma ko may mu feeñee sama nguur. Far gis ngeen ko xista bu ba foofu ni mu demee. Kon foofu ñu misaal fi ne ay ndaw rek ñoo mën a takk seen ndigg ba taxaw ci ne li Yàlla bëgg dina am, comme nii ngeen koy defee, wane ne da ngeen ànd ak sëriñ bi ngir taxawal li Yàlla bëgg, ndax moom liggéeyam lépp mooy li Yàlla bëgg dana am. Waaye suñ ko xoolee it ci yu bare bari, histoire nettali na ko, waaye même alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam it wane na ci ne lim bëggoon moom ndaw ñi ñoo ko mën a jàppale ba mu am. Ndax suñu xoolee alayhi salaatu wasalaam, am na ndaw lu ñu doon wax Mus'ab bun Umayr, bi ko alayhi salaatu wasalaam di samp mu nekk ambassade am ca Madinatul Munawwar, 30 ans képp la am. Yaakaar naa ne fii boo fi xooloon ñi am 30 ans, laaj leen loo réalisé gum ci sa dund gi, mënuñ laa wax dara. Kon foofu war nañ fay jàngee wane ne ku xas am 15 ans war ngaa tàmbali nag di marqué sa empreinte ci pénc mi nga nekk. Waaye soo amee 15 ans jàpp ne sa baay dalaa war a yor rek, waroo def, waroo dindi, xamoo li la tax a jóg. Kon alayhi salaatu wasalaam yebal Mus'ab bun Umayr mu dem Madina. Booba Madina lëj na lool, ndax nit ñi jubóowuñ, xeex ya bari na, Aws ma nga fa, Xasraj ma nga fee, duñ laale te doon ay giir yu mag. Alayhi salaatu wasalaam yebal Mus'ab bun Umayr, bi mu demee liggéey fa, waxtaan ak ñoom ba mujj gi ñoom ñëpp ñu bokk ab plan, di tëralandoor, di yëkkatee ndoor, di defandoor, di dindee ndoor.
Kon ndaw la woon, alayhi salaatu wasalaam yebal ko ci ab dëkk, mu fekk jubóowuñ, mu fexe bañ jubóo. Kon ku am 30 ans te waroo mën a lijjanti am réew, xamoo sa mission mooy lan. Waaye bu ñu xoolee Usaamatu ibnu Zayd ibnu Xaarisata, bi ko alayhi salaatu wasalaam di jiitaloo xare ba waroon a attaqué ji capitale bu Italie, mooy Rome, bi ko alayhi salaatu wasalaam di yebal foofu, booba 17 ans la am. Mu war a jiite xare boo xam ne magi saaba yëpp a nga fa. Booba Abu Bakar a nga fa, Omar a nga fa, Abi Ubayda ibnu Jarrah, Saad ibnu Abi Waqas, Qataadatu ibnu Nu'man, ñoom ñëpp ñi am ay 50 ans, ñi am 40 ans. Alayhi salaatu wasalaam jël ndaw loo xam ne 17 ans rek la am, mu war koo yebal mu jiite ja xare booba. Am na ñoo xam ne sax loolu jubuwuñ leen, bañ mujjoon di wax ba wax ji yegg ci alayhi salaatu wasalaam, mu woo ñëpp ca jàkka ja, yéeg ca minbar ne leen: dégg naa ne décision bii ma jël am nañu ci àndul, waaye kii maa ko jiital, ne ko nag na dox ànd ak ndigalal Yàlla, lu mu nekk Yàlla fekk si ko. Kon ñu yëg ne ku xas am 15 ans ba baa ngay am 40 ans, loolu liggéeyut jàppale dootoo ko am. Kon loolu ñun ndaw ñi nañ ko dégg baax a baax. Waaye Ali ibn Abi Talib, bi yéefar yëpp maasee ne alayhi salaatu wasalaam daa bëgg a yàq suñu système bi, nañ ko attaqué, xeex ak moom, ba daje ca Daaru Nadwa, def fa seen réunion bu yaatu booba, daal ne léegi daal giir gune ci Makka dañuy waxtaan ak yow, xool ka fa gën a nekk, maanaam jeune ba fa gën a dëgër, gën faa ëpp fit, ëpp fa fitna, ñu neexal ko la mu bëgg. Ñoom ñëpp nag ñu dajee ci kër alayhi salaatu wasalaam, dóorandoor ko ay jaas yi nga xam ne waa Quraysh dañu mujj rek laaj ñu fay leen, waaye duñ mën a xeex ak giir yëpp. Biñ dajee foofa ba jël décision ci ne famille bu ne dañ fay jël ndaw la fa gën a sawar, ëpp fa doole te ëpp fa fit. Ñoom ñëpp biñ dajee, alayhi salaatu wasalaam def na Ali ibn Abi Talib, mu ne ko ah, mu ne ko ndaw nga, amagoo 30 ans, waaye fi ma waroon a fanaan ba noonu fekk ma fa, damay tukki man, damay dem Madina, waaye yow kaay nga fanaan fi. Kon ndaw li am 30 ans daanaka mën nañu wax ne kon moo dékku waa Màkka yëpp. Alayhi salaatu wasalaam ne Aliyun, ndaw nga, waaye li ma bëgg ndaw ko man, kon kaay nga wuutuma ci sama lal bii, man may génn dem. Aliyun dem tëdd fi alayhi salaatu wasalaam doon tëdd, jël mbàjjama alayhi salaatu wasalaam sàngoo ko, nga xam ne ndaw ñi bañ koy séen dañoo jàpp ne nabi na, fekk na Ali ibn Abi Talib moo fa nekk. Kon ndaw bu ñemewul ay engagement, kon xamagul lu ko tax a jóg ak ñu baree bari. Moo tax alayhi salaatu wasalaam di doon dénk ndaw yi. Am na jenn waay ñëwoon, alayhi salaatu wasalaam di ko dénk, Sëñ Tuubaa way ko fi muy waxee ne: waxtanimu xamsan qubayla xamsin kama bihi amara xayrul insi alayhi afdalu salaatin wa salaam fi alihi wa sahbihi l ghurril karam. Awwaluha shababu qabla al harami wa misluhu sihatu qabla saqami, salisuha al ghinaau qabla al faqri, summa al faraahu qabla shughulin yasri, xaamisuha al xayaatu qabla al mawti, fasaari'u lil xayri qabla al fawti. Alayhi salaatu wasalaam dana woon ndaw li: maa ngi lay dénk nga profité ci juróom yii balaa yeneen juróom yee ñëw. Mu ne ko alayhi salaatu wasalaam, yooyu mooy yan? Mu ne ko bu ci njëkk mooy boo nekkee ndaw na nga profité balaa màggatee ñëw. Boo nekkee ndaw, loo mën a def def ko, bul waaj, bul tayal, bul ragal, bul def dara, del engagé wu. Ashababu qabla al harami, boo nekkee ndaw na nga profité balaa magee ñëw. Ñaareel ba mooy asihatu, soo wéree na nga profité balaa wéree dee ñëw. Ñetteel ba mooy boo amee alal wala nga am loo mën a defee lu baax, na nga ca profité balaa ñàkk ñëw. Soo amee jot na nga profité balaa ñàkk jot a ñëw. Soo dee dund na nga profité balaa dee ñëw. Moo tax alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne ñaar yi dañ cee nax ñu bari, mooy jamonoy ndaw ak jamonoy féex. Nit dana nekk ndaw ba ak ndawam jeex, soo ko laajee loo def du la mën a wax dara. Wala nit dana am jot ba jamono dab ko, njaboot gi ñëw, àdduna xat ci moom, te boo ko laajee ba ngay am jot lan nga def, dara du la ko mën a wax. Kon alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar yi dañ cee nax ñu bari, mooy jamonoy ndaw ak jamonoy am jot. Kon loolu nañ ci profité bu baax a baax a baax. Waaye suñu xoolee it Cheikh Ahmadou Bamba moom daanaka waxtaanee ak dundam gi mooy waxtaanee jëmmi ndaw ak li tax a jóg ndaw. Ndax suñu xoolee moom Cheikh Ahmadou Bamba, ñu jël rek comme niñ ko baaxoo def fi mu gënee jamono, muy Mbàkke Bawol, di fi njëkk ñëpp xam. Année bi 1853, am na ñu ne 1852, am na ñu ne 1854. Bi mu amee tuuti at wala lu topp, mu daal di way juróom tuxu Njaañ, ni ko Cheikh Mamadou Bassir nettalee. Bi mu feree, Mamadou Anta Sali jox ko maamam, muy maamam nga xam ne mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe, bokkoon ak maamam ñu bokk wenn wayjur, mooy maam Astawaalo. Maam Astawaalo mooy wayjur Soxna Jaara, Soxna Jaara di wayjur ak Cheikh Ahmadou Bamba. Kon moo tax alayhi salaatu salaam lam doon wax ne taxayyaru li nutafikum fa innal irqa dassaas. Alayhi salaatu salaam nee na kenn ku ne fa sa njaboot di bokk na nga ko tànn, ndax sidit yii dañuy wàlle. Waaye Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu nga xam ne sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne moo bokk ak maam Astawaalo wenn wayjur, maam Astawaalo moomee borom waykat da koo wax ne ko Maam Astawaalo ndey soxna Jaara, su dul ko nag moom kenn du sampi daara. Maam Astawaalo ndey soxna Jaara, su dul ko nag moom kenn du sampi daara. Soxna sa fóore la, dadaa solo yére ya, moo daa tëralal donga ya mboolem téere ya. Maam Astawaalo wax nañ ne bu nekkaan ci daara ji, jàllaabe la daan sol. Boo ko séenee ak coono yaag dem ak dikk yeeg teel donga ya, doo xàmme ndax góor a fa nekk wala jigéen. Kon kooku mooy maami Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa foofu la soxee ko. Soxna si fóore la, dadaa sol yére ya, di tëralal donga ya mboolem téere ya. Waaye bi ñu amee tuuti, Tafsir Mbàkke, sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe dalal ko jàng bi matee dal jàng. Bi mu jàngee ba mokkal ci nettali yu bari, ndax Irwaaw Nadim lam ca wax ak Minanul Baaxil Xadim léeg-léeg mu am ak wuute, waaye boo ko dëppalee sax da ngay gis ne benn la. Waaye bi mu wàcceeb liggéey moom sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, sëriñ Mouhamad Bousso bokk ak maam bokk ak soxna Jaara wenn waajur moo ko yore muy bind kaamil ba yegg la tajidan. Dëppoo nag bi Lat Joor di wootee, dëppoo bi fële Saalum, nga xam ne ci la Maba Jaxu Ba doon woote jihaadam ja, nga xam ne réew mi yëpp màbbu wuy si ko. Maam Mor Anta Sali bokk ci jum yi nga xam ne danoo fekki woon Maba Jaxu Ba ngir jàppale ko si jihaad ji. Su ko defee nag, Sëñ Tuubaa booba la dem Saalum Poroxaan, fa la dajeeg waajuram Maam Mor Anta Sali. Wax nañ ne Maam Mor Anta Sali di ko jàngal tuuti, mu jox ko sëñ Sàmba Tukulóor Ka. Sàmba Tukulóor Ka jàngal na Sëñ Tuubaa lu mel naxaw ak yu demee noonu. Waaye ci diir boobu ci la waajuram moom Sëñ Tuubaa wàcc liggéey ca 1866. Ca déwén ja 1867 ci la Maba Jaxu Ba daal di daanu ca somb diggam ak Buur Siin. Waaye gannaaw boobu nag bi mu daanoo, Lat Joor, Kajoor dañ ko woo ne ko nag suñu sañoon nga ñëw jëlaat sa nguur gi nga jiite ñu. Lat Joor daal di wax Maam Mor Anta Sali ne ko nag su ma sañoon ni nga nekkee woon fii ci wetu Maba Jaxu Ba, nga ñëw ñu ànd Kajoor nga dimbale ma fa. Maam Mor Anta Sali daal di ànd ak Lat Joor ñu dem Kajoor ca 1871. Waaye wax nañ ne bi Lat Joor ñëwee nekk kër Amadou Yàlla, Maam Mor Anta Sali comme dafa yoroon daara, dafa ànd tuuti sanc Pataar, nekk fa moom ak daaraam ak i dongam. Ci la nag woo Sëñ Tuubaa mu ñëw fekk si ko. Sëñ Tuubaa diir boobu nga xam ne mu ngi nekk ak Maam Mor Anta Sali, booba daanaka amugul 20 at. Waaye ngir wane ne ndaw daa war a teel a jóg, war a teel a jël responsabilité am, laataa muy am 20 at, Sëñ Tuubaa lépp lu ñu war a jàng jàng na ko ba tàmbalee bind ay téere. Jawharu Nafis bii nga xam ne soo ko tiimee da ngay jàpp ne magam 70 at moo ko bind, bi ko Sëñ Tuubaa di bind amagul 20 at. Masaalik bii nga xam ne boo sobee ba yër téere yu mag yi, boo dellu siwaatee ci Masaalik da ngay jàpp ne magam 70 at ci xam-xam moo ko bind, ba ko sëñ bi di bind amagul 20 at. Kon moom teel naa wane boppam ci majaal mii nga xam ne moom ci la dëgmal. Su ko defee mu ñëw ànd ak Maam Mor Anta Sali, waaye yéeme woon lool, ndax wax nañ ne léeg-léeg buur yeeg yooyu daan nañ ñëw ci Maam Mor Anta Sali ngir laaj ko Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne Sàmba Lawbe mos naa ñëw ci Maam Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee toog ak moom ci lal bi, ne ko nag damaa bëggoon sa doom ji Cheikh Ahmad Bamba nga jox ma ko, ma jàppee ko ab sëriñ, mu ànd ak man, suñ demee mu di ma dimbale ci nguur ga. Bi Maam Mor Anta Sali wootee, ñu woo Sëñ Tuubaa mu ñëw, mu ne ko ah, ma Sàmba Lawbe mii kat daf ne ngeen ànd dem nga mu jàppee la ab sëriñ nga di ko jàppale sa nguur ga. Waaye Sëñ Tuubaa, ma joxe foofu benn misaal, ñun ndaw ñëpp dañoo war a roy loolu ci Sëñ Tuubaa, mooy ngir bëggut a déggal way juróom lu ko naqadi, waaye bëggul a tontu way juróom, waaye bëggul way juróom bëgg lu amul. Sëñ Tuubaa daf ko ne ba mu génn kon, ndax loolu Maam Mor Anta Sali wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom àndul ak loolu, moom du nangu loolu, waaye bëggul a wax way juróom lu ko neexut, waaye bëggul way juróom jox ko ndigal mu bañ koo jëfee. Mu ne ko ba mu génn kon. Bi Sàmba Lawbe génnee fekk Sëñ Tuubaa ci néegam, fekk Sëñ Tuubaa toog ci deram ba di jàpp, Sëñ Tuubaa wàcc der ba ngir jox ko cër, ne ko toogal ci der bi. Waaye ngir wane ne Sëñ Tuubaa Yàlla da koo teel a jox cër, waaye da koo teel a jox worma ba kenn mësu ko ñeme ci àdduna. Ma Sàmba Lawbe moo bàyyi Sëñ Tuubaa, Maam Mor Anta Sali ñoo toogoon ca lal ba, waaye bi ko Sëñ Tuubaa ne ko kaay toog sama der bi, Sàmba Lawbe dafa lànk dem toog ca suuf. Nga xam ne toog na ca lal wuy juróom ba, waaye moom nangu la toog ci deram bi. Ba mu baa moo baadi, Sëñ Tuubaa ne ko dafa am ñu bàyyi seeni kër waajur ñëw ci man ngir ma xamal leen diine. Du ma xalaat mukk ci àdduna di fi bàyyi jànkatu diine yi naan damay ànd ak ab buur di ko jàppale ci ak nguuram. Nga xam ne moom li borom bayit ba waxoon Hamziya alifa nuska wala ibadata wala xal wata tiflan wa hakaza nu jabaaw. Sëñ Tuubaa bi muy nekk tu tànk ci la sóobu yoonam yi nga xam ne ci la nekk. Waaye gannaaw bi loolu ci tënk rek, bi Maam Mor Anta Sali ànd ak moom ci loola ba Yàlla dogal mu dem ba fekk sax Lat Joor dafa tuxu dem sanc Sugeer, Maam Mor Anta Sali àndu ca wet ga sanc Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu yàggu fa, 2 at la fa am, génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, ca bis ba sëñ Tayba moo jiite sëñ Maam Mor Anta Sali. Biñ dencee ba noppi ñëw ci kër ga, sëñ Tayba bi waxtaan ba mu yàgg, mu daal di ne ana Ahmadou Bamba?
Sëñ bi ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jege si. Sëñ bi an dox tuuti, comme moom dafa amoon teggin te bëggu la jaar ci kaw nit ñi. Mu ne ko fii baax na. Mu ne ko nag damaa bëggoon suñ fi jógee ñu ànd ak suñ ñun ñii mag ñi, ñu dem ca Lat Joor, nga xam ne wóllëre sa waajur loolu. Suñ demee nga ñu jaal ko, waaye it nu xamale ko ne ko dañoo bëggoon fi mu tegoon sa waajur Maamor Anta Sali ci mu di ko dimbale ci diina jeeg di ko conseil yu demee noonu, nga féetee ko foofa. Waaye sëriñ bi ca njàmbaar ga ak ca fidwa ak ca pësteef ga, ca mbooloo ma fa mu ko waxee li ñuy wax naan waxi pénc ci pénc lañ koy tontoo. Sëriñ bi ne ko li nga wax ci jaala ji Lat Joor ngir sama waajur, ngir sama wëllëre waajur, loolu ànd naa ci. Waaye nag am maa di ko wax muy mu may teg fa mu tegoon sama waajur, may ànd ak moom ci ak nguuram, loolu moom xalaatuma mukk ci àdduna. Ah, mbooloo ma nag daal di tas, ñi ne waaye kii dafa dof, ñun ñi ay baayam suñu sañoon jege buur yi ñu wax ak ñun nangam nangam, jox ñu ci xéewal yi, moom mi xale bu ndaw ñu naan ko kaay jege buur yi mi nangam. Waaye foofu it ñu war cee déggee ne ndaw lépp lu mu bëgg a def war na koo mën a def te bañ a calculer àdduna. Ah, ci la nag mbooloo ma tas, ci la moom waxee Sëriñ Tuubaa ne xaalu liyar kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maaxini. Nee na gars yi de am na lu ñu wax. Ñu ne ko Ahmadu, lu ñu wax? Mu ne dañ ne ma ah waaw, te nga ànd ak gars yi rek, ndax yii neex na di génn motaar yi di la dar, ah garde corps yi ci sa wet, booy génn ñu naan ah monsieur le ministre ngi ñëw wala monsieur le conseiller naa, yooyu neex na. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na déedéet, man loolu taxumaa jóg. Fa qultu, ma tontu ne xasbiya rabbi waktafaytu bi walastu raadiya gayra la ilmi wa diin. Xasbiya rabbi, man doyloo naa Yàlla, su ma amee soxla bu may wéetee ñaan Yàlla mu jox ma ko. Kon li buur yi di joxe mujj na sax moom.
Sallallahu taala burale wa sallama. Waaji Musa bul fàtte waaji sa Tuuba moo la tee faatu, moo la tee yelwaani. Ngela bul fàtte Seex Bamba si dunya bu la sasoo sasal salam santaani ilayka wasilan.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax yaa defal bur Yàlla lépp lu mu santaani.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seck.
Ndax yaa joon Seex Abdul Xaadir Jilaani.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tuuba.
Macha Allah. Jërëjëf. Kon suñ baa ngi noonu, ndeysaan, moom ñaar rek la mosoon nekk ci dundam: wa yaxdimu lil maaxi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi haadayni mun sanaraahu. Waykat wi ne ko Yàllaa di sab sang, yónneen bay di sab sëriñam, foo toll yaa ngi lëggéeyal kii di jaamu kële. Sëñ Tuubaa bi nga xamee ni nit ñi nee nañ ko Ahmadu, mu ne ah, ñu ne ko bu ñu sañoon nga ànd ak buur yi rek ngeen waxtaan, xool nu ngeen di àndee. Mu ne leen man ñoom liñ soxla sax mënaguñ koo am, kon bu ma jëlee sama soxla di ko wékk ci seen kaw, kon fan laa jëm? Kon Sëñ Tuubaa dafa teel a jàngale, teel a orienté, teel a jubbanti. Waaye gis nga ko it biñ doxee tuuti, waaye diggante boobu nag Sëñ Tuubaa wane na fi bindu yooyu, dafa wax ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Mujj ne mashaiqi sayidina al jilaani wa shazali maahu tijaani. Nee na man laataa may jóg wëndeelu naa ci góor Yàlla yi, fenn fu njëriñ nekk dem naa fa. Moo tax Sëñ Tuubaa wird yëpp wird na ko ba ñam ko, ndax mënoo fee xëy naan li ma yor moo ëpp solo li gaa yi yor te xamoo li gaa yi yor, ndax nit balaa ngaa xam li mu yenu da nga koy sut. Sëñ Tuubaa dugg na ci mbooleem tatay gaa yu baax yi ba xam la fa nekk. Moo tax bi mu yoree la neen su ne li ma yor gaa yi yoruñu ko, daañ ko mën a gëm, ndax xam na li gaa yi yor. Waaye Sëñ Tuubaa ñu dox ci ñu teg ca diir bu néew, alayhi salaatu salaam feeñu ko, mu ne zahadani tuluu shamsi bin nazar ila samaai bin nujumi wal xamar. Nee na dama doon wër gaa yi baax yi di xool liñ yor ak nu may def ba gis bunt bi. Waaye léegi nee na ponkal mi feeñu na ma, alayhi salaatu salaam. Nee na ma léegi nag boo dee xool ay biddiw ba jant bi ne dang, da nga fay bàyyi biddiw te dem ci jant ba. Sëñ Tuubaa daal di bàyyi biddiw yi nag, daal di la nga am sa jant ba. Biñ doxee tuuti nag ci la daal di créé yoonam yi, ni mu waxee ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaa tabshiruhu xadimahu bi fasdaa amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusax min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Sëñ Tuubaa nee na Léegi nag Ahmadu feeñu na ma, ponkal mi ñëwal na ma, nee na ma bokk na ci ay kiimaanam tabshiru mu bégala Sëñ Tuubaa ne ko fas daa. Léegi nag wax jot na li waroon a bët wax nañ ne sax ni loolu dikkee mooy xam nga ñun bu ñuy jàngale ndax sañ nañoo wax ne allaha mafoon, comme ci misaal boo doon jàngal lu mel ni nax ju nga ne asalu danaa ñaan allaha yàlla, nga xam ne asalu day nekk fi'l mudaari' nëbb anami fa'ilam, allaha di maf'ul bihi. Xam nga ñun sañ nañoo wax ne allah maf'ul bihi la, ndax yàlla fa'il la, yàlla moom fa'il la ci lépp, moom du nekk mos a nekk ci àdduna maf'ul bihi. Waaye ñun nag sañ nañoo wax ne allah maf'ul bihi, waaye Sëñ Tuubaa fi mu toll sañu la wax ne allaha maf'ul bihi. Wax nañ ne mu toog ci dars bi di jàngale, daal di wax dongo bi allaha, dongo bi ne allaha, waaye fitam mayu ko mu ne yàlla maf'ul bihi la, mu ne diis dugg ci biir tuut mu génn ne ko allaha, dongo bi ne allaha, mu ne wërën duggaat ci biir. Tuuti mu génnaat ne ko allaha, mu ne allaha, mu dugg ci biir. Bi mu génnaatee nag ci la taxaw wax bayit yi ma doon wax léegi: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi allaha baqin baqaahu ila kullu waliya sunnatahu wa saanaha an bidaa tabshiru xadimo bi fasdain. Ci la waxee nag ne yàlla jox na ma ne ma léegi yow waratoo yem képp ci baasin ni ñu ne baasin, waaye da nga cee war a yokk leneen loo xam ne daara jeneen ju mën a doon du ko am. Mu wootee wooteem ba am ñu daal di jébbalu, ndax ki njëkk a jébbalu moo ko waxal boppam: awwalu man amana bi bàyyi wa bàyyi ali huwa Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa. Gannaaw ba sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jébbalu, gannaaw ba sëñ Masomb Diop Sam, gannaaw ba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, gannaaw ba nag ci la sëriñ Modou Gueye. Borom daaru demee lépp wax nañ ne sax da ko ne sànqaañ waroon dox sa tànk ba maa ngi koo gis. Kon xam nga ne kooku lu mu bëggoon mën naa am de. Gannaaw ba nag ci la génn ne njaboot gi dénk naa leen yàlla, dénk naa leen rasulillahi, dénk naa leen seen bàyyi cor na. Kon xam nañ ne Sëñ Tuubaa bi muy dem am na sax ku ne ko ne Mbàkke lii métti na, borom kër goo xam ne dangaa yor sa daara jiite sa mbooloo, ay nit bëgg laa fitnaal te waxuñ lenn lu tax ñu bëgg naa fitnaal, Mbàkke bàyyi ñu ñu xeex. Mu ne ko fa ma jëm ragalu ma fa am noon, yaakaaru ma fa ab soppe. Fa ma jëm ragalu ma fa ab noon, yaakaaru ma fii ab soppe. Kon nga xam ne moom ba muy dem xam na li muy dem. Ci la waxee nag: wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi fi l ali wa mawalaahu lahu xijaaban maanian min darar summa lahu qaalamshi laa taxshal xarar. Waaw, te bul ragal doxi mbindeef yiir naa la. Alayhi salaatu wasalaam bi Sëñ Tuubaa di génn daf ko ne Ahmadu, mu ne ko ah, mu ne ko imshi, doxal te wéy, yëgal ne lu war a ñëw dinaa la ko wax, bul ragal lenn lu nekk sa kanam, imshi laa taxshal xarar. Moo tax Sëñ Tuubaa teeloon wax ne ayyasa minnillahu inda jiwali iblis isnaadatuhu bi yaawali. Sëñ Tuubaa mi ngi dajeeg arme bi jéewal, te nee na bi ma yeggee jéewal dajeeg ñoom fa la combat ba jeexee. Nafaale xeer laa wala waxoon na ko sax ci beneen ne ci jéewal wax na ne ayyasa minni wax saa kul jéewal daal ci la wax ne ayyasa minni laa inda jéewal iblis isnaadatuhu bi yaawali. Wax na ko faneen it wane ne billahi faaraqtu nasaara jiwali wa gayrihim qataan bila tanaawuli. Nee na billahi da koo waat. Ñu ne ko Ahmadu loo wax? Mu ne faaraqtu nasaara jéewal, nasaraan bi sama combat ak ñoom jéewal la jeexee, te booba ci la war a soog a tàmbalee dem. Mu ne billahi faaraqtu nasaara jéewale wa gayrihim qataan. Li ma wax nii la xel yaar amu ci, qataan lu wér a wér la, kuñ xool ba ca kanam da nga ko gis, waaye yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko alaata 1927. Kon Sëñ Tuubaa noonu la àndee ñoom. Bi mu demee nag ci noonu daal di wax ne tàmbali nag di yar murid yi ca nam ko waxee: tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu. Ahmadu la xew mu ne.
Na ko ñenn ñi tey ngeen di toog rek, na ko ñenn ñi tey ñu toog. Daanu yàgg na ci yoonu murid, yéen daal ci yoonu murid. Na ko ñenn ñi tey ngeen toog rek te ngeen def ko ndànk, def na ko ndànk. Bismillah. Na ko ñenn ñi tey ñi ci des toog te képp koo nekk foofu nga déglu. Daanu moom yàgg na ci yoonu murid.
Jërëjëf. Ci la Sëñ Tuubaa nag daal ne axrajtumuuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa maqaalukum inni mujahidun saadiqun wa inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhaymin shahidu. Sëñ Tuubaa ne Ahmadu ne axrajtumuuni, génne ngeen ma de yéen nasaraan yi. Lu tax mu génne la? Mu ne dañ ne naat.
Toog leen, toog leen, toog leen. Waxtaan wi tàmbalee ko, waxtaan wi tàmbalee lii yàgg na ci yoonu murid.
Toog leen, waxtaan wi tàmbalewul.
Ñu ànd ak dal rek, ñu ànd ak dal rek, ñu ànd ak dal rek. Fu ñuy waxtaanee sëriñ bi, kenn ku ne da ngaa war a am yëg-yëgu ne sëriñ baa ngi ci sa wet. Te yaakaar naa ne bu doon sëriñ bee fi nekk, dina am waneen doxin wu ñu am. Nañu ànd ak dal. Sëriñ Tuubaa nee: axrajtumuuni, yéen nasaraan yi day génn ngeen ma, naatiqiina bi annani abdul ilaahi. Bi ngeen may génn it, nee ngeen li tax ngeen génn ma mooy da ngeen wax ne damaa nangu ne man ab jaamu Yàlla laa, abdul ilaahi, wa innani la mujaahidu. Waaye mu ne: wa maa xaalukum inni mujaahidun saadiqun wa ma ca inni ujaahidu. Waaye nag bil ulumi, man jihaati xam-xam ci laa nekk, wa bi tuqaa, jihaati ragal Yàlla ci laa nekk. Te wa inni abdan xadiman, waaye jaamu Yàlla laa bu nangu ne mooy sama borom, waaye xadiman, moom rek laay liggéeyal. Ni ko borom bay di waxee ne: wa yaxdimu lil maaxi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi haazil mun sunaraahu. Waaw, Yàllaa di sab sang, yónneen bay di sab sëriñam, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Ah, ci la daal di ànd ak ñoom ci histoire bu xaw a gudd ba yegg Ndar. Wax nañ ne Ndar sëriñ bi am na fa weer ak 9 fan, am ñu ne am na fa weer ak 8 fan, am ñu ne am na fa weer ak 10 fan. Li taxoon mu yàgg fa nag, comme yow dañ laa génnee sa kër, nga bàyyi sa njaboot gannaaw, bàyyi sa waa kër gannaaw, bàyyi sa famille gannaaw, loolu métti na. Mbokk yi, ñun ñi nga xam ne kuñ convoqué di nga xam fi ñu lay convoqué, di nga xam li tax ñu convoqué la. Kuñ ci convoqué rek da nga jaaxle. Tey jii kuñ convoqué woon ci ñun, xam nga fi ñu lay convoqué, de section recherche wala DIC wala feneen, da nga ko xam te di nga xam li tax ñu convoqué la. Waaye teewul say bokk dañuy jaaxle. Sëriñ bi nag bañ koy yóbbu boobu, moom xamul li tax ñu yóbbu ko, xamul fan lañ koy yóbbu, xamul lan moo tax ñu woo ko, xamul lan lañ koy def. Nga xam ne bàyyi na këram, bàyyi waa këram, bàyyi njabootam, ma ngay dem, xamul fan la jëm, xamul kañ lay ñëw. Loolu doy na sëkk ak njaaxle. Sëriñ bi nag daal di dem Ndar. Li tax mu yàgg fa mooy dafa donn foofu xaalu alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko nettali ne ko: wa id yamkuru bika alladina kafaru. Gars yi dañ doon def réunion ci say mbir, ñett lañ tegoon ci seen kanam. Waaye Sëriñ Tuubaa it, bi nasaraan bi di def réunion ci mbiram, ñett lañ tegoon ci taabal ji. Kon xam nga ne mooy moom, moom di moom, mooy liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Waaye wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Mooy benn ñu ne: ah, waa Ahmadu mii moom, est-ce que duñ ko fi téye rek, téye ko suñ biir rek, bàyyi ko noonu? Ñu ne hee, loolu xam ngeen du xalaat murid yi ak niñ mel. Nga ne ñu xam ne sëriñ baa ngi fii, dootoo ñu ne rey. Ah, rey kay kenn ñëmoo ko na rey woo ko fi reyee, xanaa ñun ñu mujj ñu rey. Ndax Xaadima Jaxate Kala neewoon na Sëriñ Tuubaa bu ne woon ñi ànd ak moom nañ dem génnee fi nasaraan bi, nee na ñu kon ñoom ñëpp danañ génn. Waaye beneen bi ñu waxtaan ne ah, kon bu ñëwee boobu jéem koo génne rek, mooy liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Ñu dëppoo ci ne kon léegi nañ ko génne. Ah, te foofa ca Ndar, laataa ñu ko fay génne, sëñ bi daj na fa lu méttee méttee métte. Ndax ca Ndar la doon waxee ne: xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu lmadihu xasiru. Sëñ Tuubaa nee na: ah, sama kër wéet na, sama kër ga tas na, sama njaboot gi jaaxle nañ. Ahmadu, lu ko waral? Mu ne lenn képp, dëkkee tagg alayhi salaatu wasalaam, am ñu taxaw temm ne du fi amee, moo tax ñu tumuraankel sama njaboot. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu lmadihu xasiru. Nee na ndax man Sëñ Tuubaa damaa bëgg alayhi salaatu wasalaam ba xamatuma li bëgg soxna di saf, xamatuma li bëgg doom di saf, xamatuma li bëgg njaboot di saf. Waaw, inni ni mu ko waxee ca bay de, tabaarakallaahu, ba mu jeex. Waaye soo xoolee.
دمي وأهلي وأولادي فداء له عبدا خديما لي مذ كان لي سندا. دمي وأهلي وأولادي فداء له عبدا خديما لي مذ كان لي سندا. مع محبتي المختار سيدنا حب المعالي والأهلين والولدا.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, jàngkat mag bi. Sëñ Tuubaa loolu la wax, nee na: mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbal maganiya wal ahlina wal walada. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu. Kañ mu ne muskaana li sanada. Sëñ Tuubaa nee na Mahat mahabbati al muxtaara sayidna xubbal maxaaniye. Nee na damaa bëgg alayhi salaatu wasalaam ba mënatumaa bëgg ay jongama. Wal ahlina, mënatumaa bëgg ay waa kër. Wal walada, mënatumaa bëgg ay doom. Sëñ Tuubaa nee na ngir alayhi salaatu wasalaam mucc, buñ ma laajoon sama deret ma joxe ko, dammi, sama deret nangu naa ko joxe ngir alayhi salaatu wasalaam. Ahli, nangu naa ñàkk sama waa kër ngir alayhi salaatu wasalaam. Wa awlaadi fidaa lahu abdan xadiman lahu, nangoo nekk ab jaamam, nangoo nekk ab liggéeykatam. Loolu kañ la? Mus kaana li sanada, depuis ma ko daree ba tey lu ne jaral na ma ko moom alayhi salaatu wasalaam. Kon Sëñ Tuubaa loolu la wax. Waaye ca Ndar, gaynde googu ngeen dégg ñuy nettali, nga xam ne faat nañ ñu bari, waaye Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa wax la borom bayit ba ne: aaddu lahu laysan dariyan li fatkihi fa daana lahu wastaada shaxsal mukaabidi. Sëñ Tuubaa biñ ko dugalee kaaf googu nga xam ne dégg ngeen ñu koy nettali, kuñ fa mas a dugal gaynde gi da laa attaqué, combat ba jeex. Biñ fa dugalee Sëñ Tuubaa, gaynde gi dafa gis ne alayhi salaatu wasalaam moo jiitu, Sëñ Tuubaa topp ci gannaaw. Gaynde ga daal di goor. Moo tax suñ mu ne fa daana lahu wastaada shaxsal mukaabiri, ndax wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fii jaamia tajimi. Sëñ Tuubaa nee na ku wéeru ci alayhi salaatu wasalaam te muy dëgg ci yow, boo demoon ci golo gaynde, mooy gétt gaynde, ñoom ñëpp dañuy goor ci suuf, nga dox jaar seen biir dem sa yoon. Kon Sëñ Tuubaa moom alayhi salaatu wasalaam fu mu mas a nekk, alayhi salaatu wasalaam mooy nekk ci wetam. Ah, ci la nag moo tax wax na ko sax: faazat xilaami wa midaadi wa jazat bi muxjilil jayshi wa muxjilil asad. Nee na sama texee naa sama jëmm ak sama kii ak yu demee noonu, tabaarakallaa. Ci tënk, ñu jëlee ko fa nag bisab alxames, mu war a jëm si Ndakaaru. Fekk booba dafa woor, mu bàyyi ko Ndar ñëw Ndakaaru. Bi mu yegsi daanaka heure yi rek la yegsi, booba timis jotagul. Bi mu yegsee ñu wàcce ko, mu war a waaj nag, xool naka lay dogeeg yu demee noonu. Tuuti rek nu yónni ndaw mu woo ko mu ñëw, mu jàpp ne xëy na day dog wala nangam. Bi mu ñëwee nag ci lañ ko dugal ci néeg booba ñuy dégg. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa ñaar la gënoon a bañ, mooy sobe ak xet gu bon. Néeg ba xat na, tàng na, xet ga bon na, bëri na luy lore. Sëriñ bi nee ba ma ne jëyi ca néeg ba, tànk bi ma njëkk a teg, ràbb ga ca sar ba ma làmbee, ndekete fekk na feeñ na ci kaw, te mënumaa ñàkk teg beneen, te bu ma tegee beneen noonu dong lay demee. Néeg ba xat na, tàng na. Mu dugg, ñu tëj ko fa. Wax nañ ne fii laylatul jumuaati lañ ko tàbbal ci néeg bu xat, noonee naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak ay jaasi, ñu tëj ko foofa dem, mu des faak rabbu. Waaw, nee na koroog mën la sujjóot ngir tartala. Am na fa ñaari guddi lekku naanul, lu dul ci leeri Yàlla kooko neenul. Sëñ Tuubaa daal dafay nekk, yàgg na fa lool. Ba mu xëyee ci bisub aljuma ji, nga xam ne mooy bis bi njëkk ci rakki gàmmu, ndeysaan, ci la daal di ñu génne ko, mu war a war ca gaal ga nag, war a dem. Sëñ Tuubaa dafa mas a wax sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko: "Amsatu," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Xam nga ne mën naa muñ lool." Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Kon de lu ma fàttali ko ba naan métti na." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Kon xam nga ne métti na." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta toorat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi." Sëñ Tuubaa ne ko: "Hamzatu," mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Sama guddi yooyee ma am Ndakaaru, saa su ma ko fàttalikoo, yëf yi day tar ci man." Te xam nañu Sëñ Tuubaa mën naa muñ de. Sëñ Tuubaa li mu daj ci tukki bi, maanaam 33 ans bi, 1895 ba 27, mosoo moom sa bopp ci kilifa gu toll noonu. Lu ne daj na ko fi, waaye mosoo dégg muy nettali ay métit. Moo tax guddi Ndakaaru gii bu ko Sëñ Tuubaa bindee, danañ xam ne métti na lool. Sëñ Tuubaa nee na bu sama xel demee, du ma bëgg lu dul rek dajale ab armu, wut ay xeej ak ay kënu, dem dal ci kaw nasaraan bi. Waaye alayhi salaatu wasalaam mooy fëgg ci mbagg, nee ma: "Sama waa ji, liñ la ci defal moo ëpp liñ la ci def. Man ngaa muñ liñ la ci def ngir liñ la ci defal." Mu ne ma daal di dal, ndax xam ne ne lu méttee méttee métt la. Waaye it ci la daal di dugg ca gaal ga, war a génn dem ca tukki ba. Mi ngi njëkk a yegg Konaakiri. Waaye xam ngeen ne lu metti la, koo xam ne da ngay dem rek te xamoo fooy dem. Konaakiri la xamee fi mu jëm, te nee na ab saalum saalum la dajeeg, mu ñëw ne ko: "Ah, man kat damaa déggoon ne da nga fiy jaar war a dem Gabon." Sëñ Tuubaa nee na ci laa déggee tur Gabon yi, xam ne kon boog Gabon lañ may yóbbu. Mu daal di koy ziyaar ne ko: "Damaa bëgg nga dénk ma." Sëñ Tuubaa dénk ko ne ko: "Yëgal na Yàlla, Yàlla Alayhi salaatu wasalaam mooy ndawam, lu Yàlla bëgg mooy am, lu mu bëgg du am. Ci la bindee bayit ba: hadiyati sofat la daa Konakiri min kulli jaalibin ilal manakiri, barra anillahu la daa Konakiri min kulli jaalibin ilal manakiri. Gannaaw ba nag.
في كرمبسا قبل المبارز وعني خلبسا داني رحيم عند الداوم له بما أناني تساومي يزار للمنى لدى المرولي من قادني من غاب عن كل ولي.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mor.
Sëñ Tuubaa ca gaal googee lañ ko booleeg nag. Nga ko waaw, ahlu badar ñoo ñëwoon, waaw, nit ñi la wala malaaka? Ndax ahlu badar ñaara fa amoon. Yàlla dafa noon nit ñi wa istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaa'ikati murdafin wa maa ja'alahu llaahu illaa bushraa lakum. Waaye ci la nag ba ko bañ ko laajee na ko ahlu badar ñooñu nit ñi la wala malaaka yi la, mu ne malaaka yee. Ñu ne ko ndax alayhi salaatu wasalaam àndoon na ca? Mu ne moo leen jiite woon. Kon Sëñ Tuubaa nee na loola Yàlla defal ma, man rek maa ko mas a am ci wàll yi. Ah, ci lañ daal di jógee foofa dem Lambaréné. Lambaréné ak Libreville 246 kilomètres la. Ñu daw ko yóbbu fa Sëñ Tuubaa. Foofa Sëñ Tuubaa am na fa 5 at, lu ne daj na fa ci tënk. Ñu daal di weesu foofa, ci lañ daal di yegg nag Maayomba. Maayomba Sëñ Tuubaa 2 at ak nangam la fa am. Maayomba boobu ñuy wax, ci la doon wax ne lishhad bi kaw nii abda man yaghfiru zanba, di ko wax géej ga, wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Maayomba, walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karramal janba. Sëñ Tuubaa wax ak nit ñi ba mujj di wax ak géej ñi naan leen seer leen ne Yàlla, Yàlla, Yàlla mooy suñu borom, moom la ñuy jaamu, moom rek la ñuy déggal, ku dul moom amuñ ci moom soxla. Ci la nag ñu daal di koy jëlee yóbbu ko Wiir Wiir. Wiir Wiir dégg ngeen ko, fa lañ ko yóbboon mook Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe foofa ca la wala xëy ne Sëñ Tuubaa, ci la Sëñ Musaa Ka doon waxee ne kilifay jinne yi nga xam ne ñoo jiite jinne yi. Xam nga nit ñi comme ni nit ñi nekkee ay kuréel, noonu la jinne yi nekkee ay kuréel, waaye kilifa ya ñoo deqee koo fañ nekk ñoo fekk Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka wax na ko: jajja yaroog nabba ayoog dongaam ya, kakka na ko kalira ko moroom ya, askiinu xal naa tiiru nuuru tamtiir ñilee fi daa ziyaare Bamba Wiir Wiir. Kon Sëñ Tuubaa du kilifaay nit ñi dong, waaye jinne yi sax mooy seen kilifa. Wax na ko bi taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Sëñ Tuubaa nee na kuy kilifa ci nit ñi ànd nga ak man, moo xam ànd gu zahir wala ànd gu baatin. Kuy kilifa ci jinne yi ànd nga ak man, ànd gu zahir wala ànd gu baatin. Kon Sëñ Tuubaa moom la kenn xamul lu mu doon. Waaye it foofu la waxee ne, ni ma ko waxee léegi, foofu la nag lañ ko jëlee mu daal di ñëwaat. Ndax Sëñ Tuubaa ndeysaan yu métti yim daj yëpp taxut mu di ko fàttali ko wala mu xalaat a fayu. Dafa wax bis Sëñ Amsatu Jaxate ne ko: Amsatu, mu ne ko am, mu ne ko loolu ñuy wax fayu ci samay noon, bu ma ko Yàlla santoon dama koy wax mu defal ma li tax nit di fayu. Waaye liñ may def li muy métti métti, xalaatuma mukk di leen jàppal aw naqar wala may jéem a fayu ci ñoom. Loolu ñuy wax fayu, bu ma ko Yàlla santoon ci samay noon dama ko naan na ko def ci man, ndax man luy war a tax may fayu amul ci man fu mu ne nii. Kon Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Waaye gis nga ko, ndax Sëñ Tuubaa moom day njëriñal ñëpp. Sëñ Tuubaa daf ko wax, daf ne Yàlla: ij'al xayaati nafaa ahli zamani wa xayrihim wa liyakun bi walandi. Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko defal sama dund gi muy njëriñal sama waa jamono. Am ñu jóg na ko: ah déet, kon àdduna tukki de, ñun de bokkuñu ak yow jamono, waaye bu njëriñu ci yow du baax si ñun. Mu ne kon nag wa xayrihim, Yàlla jëriñ ma, jëriñ sama waa jamono, waaye ñu jamono wante wut ak man it, Yàlla na nga leen jëriñ. Kon moo tax ñëpp a ngi jëriñ Sëñ Tuubaa, moo xam nga xam ko wala nga bañ koo xam. Te damay wax ne Sëñ Tuubaa ku ko bëggut, man xawma looy bëgg, ndax koo xam ne mosoo gis mu tooñ Yàlla, mosoo gis mu tooñ yonent bi, mosoo gis mu tooñ moroomam, léppam da leen koo jagleel. Kon kooku kuy nit war nga koo bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa waxaat na ko: lii awsili alladi uridu wanfaa bi yalwara yaa mughdiyan an midfaa. Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko li ma la ñaan defal ma ko, waaye nag wanfa bi yalwara, na nga jariñee ci man alwara, mbindeef yépp, moo xam nit la, moo xam bàyyi ma la, moo xam jamaat la, moo xam lu mën a doon, na nga ko jariñee ci man. Moo tax léeg-léeg da nga daan gis ci xisa yu bari yu ñu nettali, ay rab doon ñëw ci kër sëriñ bi, sëriñ bi ne leen bàyyi leen, ndax ci njaboot gi lañ bokk. Kon lii aw si lazi uridu, moo tax mujj na sax Yàlla nangu ñaanam yi ba mu ne: allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafaan bila darar. Nee na man maay za nafaan bila darar, maay njariñ lu àndut ak lor. Tabaarakallaahu. Waaye wax na ko, Yàlla da ko may lépp moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: wa in min shay'in Illa indana xazainuhu. Yàlla nee na lépp lu ngeen gis, lépp lu ngeen bëgg, lépp lu ngeen yaakaar, man Yàlla am naa ci ay magasin yu dul jeex. Ñëpp fëx bëgg ko wuti. Ñu ne leen déet, demeewul noonu. Yàlla am na ko, waaye du da ngay ñëw rek dugg de. Bañ dëppee dajeeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne leen: fu ngeen demoon? Ñu ne ko ñun kat magasin yooyu Yàlla di wax lañ demoon seete. Sëñ Tuubaa ne bu ngeen ma tàggoon du ngeen dem, ndax da ngeen nu kon da ngeen jaar ci man, ndax man maa yor caabi yi. Xazainu rabbi futtihat lii wa zaxzaxat li xayril asa dunya wa uxra wa barzaxu. Magasin yooyu ngeen dégg naan Yàlla am na ko, man mii la teg caabi ji ci sama loxom. Sëñ Tuubaa ko wax: xazainu rabbi futtihat lii wa zaxzaxat li xayril asa dunya wa uxra bar. Kon lu waay bëgg bu jaaree Sëñ Tuubaa dana ko am. Boo ko amul, yëgal ne sa jaar gi moo normal. Moo tax naar bi ne ko, Murtani bi daf ko wax ne ko: yow Ahmadu, mu ne ko ah, mu ne ko yow ayal wara fahma maa li cheikh min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu. Lillahi lillahi wala awlaahu mawlaahu maa awlaahu min madadin, lillahi lillahi maa awlaahu mawlaahu. Sëriñ bi mu ne ko ah, mu ne ko nit ñi mënuñ laa xam. Ayal wara fahma maa li cheikh min madadin, li Yàlla jox sëriñ bi ak li sëriñ bi làmboo ak lim denc ak li mu am, mu ne ko ah, mu ne ko kenn mënu koo xam. Bu ko kenn doon xam, ñun naar yi nga xam ne ñu sob lañu daañu ko xam. Waaye kon ñàkk gi ñu ko ñàkk xam day wane ne kenn mënu koo xam. Sëriñ bi daal ci tënk ñu ne ah, mu ne lillahi lillahi maa awlaahu mawlaahu, Yàlla yor ay yëfam jox ko sëriñ bi mu yem ci seen diggante. Kon loolu nag mooy li wér. Moo tax nga dégg sëriñ bi waxal boppam ne xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquun. Sëriñ bi nee lu waaye mos a am ci lu baax am naa ko, waaye mbuuñaa bi ma Yàlla defal mooy man jaani qawmun muraafiquuna, sama gaa yii ma àndal la kenn amul ci àdduna. Kon sëriñ bi nee na am na lu kenn amut, waaye Yàlla buuñaa ko ne gaayam yii kenn musu leen am, te wallaahi ni ko gaayam yi daree kenn musu ko am ci àdduna. Ñu bari sax bu ñuy xaw a mos nii ni gaay yi Sëriñ Tuubaa yi doxee ndax seen gaay yi di sàcc, waaye bu doon ñoom ak ñoom àdduna tukki. Su ko defee kon loolu demee. Moo tax mu waxaat ne raddali Allahu alladi qad faata minal xuyuuri wa misaali faata. Sëriñ bi ne lu baax lu fi nekkoon taraaf Yàlla indilaat na ma ko, waaye beneen bi si topp mooy nañ ñëpp wax ne ak Cheikh Ahmadou Bamba amul morom, wa misaali faata, Sëriñ Tuubaa nee man aw ma morom. Kon loolu leer na. Moo tax wolofat kat bi ne li dee fi wut lépp a ngi tey ji ñu denc fi yow. Li dee fi wut nekkatul makkaaki faasaki xay. Fu ay njëriñ mos a nekk ak barke jóg na fi tey, ay xotta des fépp, yow mii am la moo di nga ñaay. Kon ak Cheikh Ahmadou Bamba loolu mooy li ñëpp seet, looloo am. Comme waxtu wi jege si na, nu tënk foofa rek. Su ko defee waxtu wi jot na.
Des na 6 minutes.
Ñu wàcc wala ñu kon. Kon nu tënk lii. Sëriñ Tuubaa nag gannaaw picc mbaag fitna yeeg yëpp dafa wax ne Yàlla defal na ma si juróom-ñaar yoo xam ne maa ko am.